As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Aoudu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ghuril mayamin wa man ihtada bi hadihi ila yawmi din wa bi kalaami si sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisil muazzami. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di ziar, ginnaaw bu nu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci saydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, am nañ mbégte tey ñëwal leen fii nga xamante ni mooy quartier Njenne, ñëwal leen ci Serigne Souhaïbou Diène moom Serigne Cheikh Mbacke Marema Diène. Ñu fas yéene séq ak moom waxtaan wu am solo, te mooy comme niñ leen ko waxee rek ci émission yi weesu, te mu tudd gàttandu gàmmo. Ñu fas yéene ànd ak Serigne Souhaïbou mu daal di ñuy waxtaanal ci Serigne Issa Diène borom Diène ak Lagan, ni nga xam ne noonu la daan gàmmoo, waaye rawatina nag gàmmo yu am solo yi nga xam ne daan na ko def fee ca Njaareem. Kon incha allahu taala dinañ ànd ak sëriñ bi, waaye du ñàkk ab laytaay bu am solo ginnaaw bu nuyoo ci diggante Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak gàmmo. Kon ni ñuy def rek mooy dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoo ak ñun ba noppi, ñu door a dugg nag ci solos waxtaan wi incha allahu taala.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulil amin, sayidina wa nabiyina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi ajmahin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Koso, ñu ngi lay nuyu di leen siyaare, di kontaan ci dikk gi ci ndigalal sëriñ bi. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi nag sëriñ Muhammadul Muntaxa alxalifatul ham li tarixatil muridiya ak njabooti sëriñ Tuubaa yépp, di ci teg xalifa Cheikh Issa Diène di Cheikh Abdoul Alim Diène ak rakam Cheikh Abdou Salaam ak njabooti kër gi yépp, di nuyu Cheikh Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne ci digale min ngeen ñëwee fii. Ñu xam leen ni yónni woon na bàyyi sëriñ Samb ci man ci ak jot li ci lu mel nii, fekk booba ma xaw a ànd ak girib. Tey suñ mbokk mu tedd mi yeesal yónneen bi ba ñëw. Lépp lu ci def nag ñu ngi koy def ci ndigalal xalifa bi sëriñ Cheikh Abdoul Alim Diène ak rakkam Cheikh Abdou Salaam ak taawam sëriñ Sidi, di jotali ay kaddu yu jëm ci mbirum sëñ Touba ak gàmmu. Mbirum sëñ Touba ak gàmmu lu neex a waxtaane la, ndax lu yaatu la woon ci njur ci njaareem, lu yëkkatiku woon la, lu amoon daraja la ca tàmbaleem ca foofa. Xam ngeen ni ahyaytu mawlida nabi min asasi, ku ne xam na ni xaama asas boobaak léegi at yu baree baree bare la. Xam ngeen nit ku teel a gàmmo la. Sëriñ bi ni mu fank yonante bi alayhi salaatu wasalaam feeñ na ci biir ay mandar lu mandargaal ci ay waxam. Tasimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati isdiyaadul minnati li muxlisin muasami fa man yuxaasi mawlida xayral baraya ahmada fakka sahidin sahida badran bi xayri waxami. Boo duggee ci Jasbul Xulóob di nga ca fekk lu màndargaal ci ne gàmmo lu rafet la ci ab jullit, lu jaadu la ci jëmmi yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ni ko sun borom tabaraka wa taala tànne muy xaatimu nabi ina imaam mursalina, moom yonant yëpp mooy seen njiit, ñëpp it mooy seen kilifa. Bi mu ñëwee ab yonante ñëwatul.
Ci biir toolam lool nag sëriñ bi liggéey na ci loo xam ne ci gàmmu ci njëreem mboole mag ñi ko fekke daan nañ ko màndargaal di ko waxtaan. Sëriñ Tuubaa lu mas a rafetle ak lu mas a yéeme bu koy denc gàmmu la koy dencal. Su gàmmu jotee loolee dina génn. Teraanga jum doon mas a teral mbindeef su guddi gàmmu ñëwee teraanga jooje dana yokku, teraanga jooje dana gën a fés, teraanga jooje dana gën a feeñ, ndax fi mu teg yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Yonante bi nag ay jikkoom dafa nekk jikko yoo xam ni mën naa sawe bindeef yi ci buñ ko royee tam itteel leen. Ndax Sëriñ Tuubaa moom rek la mas di xool, moom rek la mas di roy ci ay sunaam, moom rek la mas di xeeñtu ci ay guddeem ak i bëccëgam. Gis ngeen lim liggéey ci ay salawaat ak i daxawaat yoo xam ni da ko cay màndargaal ak bëggam ak fésal ak bëggam ci saahir ak ci baatin. Di woote gàmmu njéeréem, nit ñi fu ne ci àdduna nit di fi bàyyi ko, kenn ku ne ñëw di doxal sa njàmbaar. Loolu mooy Sëriñ Tuubaa ak gàmm. Defe naa ni koo xam ni fekk nga tuuti ci mag ñi, dégg nga guddi gàmmu luy mbégte ak luy teral doomu aadama ak luy yëkkati mbégte jëme ko ci jullit yi, Sëriñ Tuubaa daana ko waajal moom ñeem àndaloon, muy ñi nga xam ne moo leen yar te ñu miinoon ko ci ay jotaayam. Ba gàmmu nekk na loo xam ne lu rëy ci yoonu murit la, ndax tey jii fi mu ne cadre yoon wi yaatu na lool ci gox yu nekk ci gox goxaan yi. Tey kenn ku nekk yaa ngay woote ci sa kër, ci sa pénc gàmmu, ci noonu ko sëñ bi waxee ci Jazbul Xulubi ilaa alaamil quyubi. Njiit yi, njiit lu nekk di ngeen dégg communiqué muy woote ci gàmmu. Ku jiite mbooloo ku nekk di ngeen dégg ci ëttam muy yëkkati gàmmu. Ñii ña nga ci dëkk bi, ñii ña nga ca gox goxaan yi, ñii ña nga ci région yi, ñii ña nga fu nekk ci ndigalal Serigne Touba di ko woote ak ndigalal Cheikh Mamadou Mountakha. Mu ngeen déggee communication yi ci fajar gi ci RTS, loolu dina firnde li ma wax. Sëñ Touba nag moom ku koy roy daa am noo koy royee, da nga koy roy te teg ko ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ni mu ko bëggee ku ko royee noonu, muy boole liggéey ak jaamu yàlla, boole fonk yàlla lool, fonk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te nangoo sonn ngir jëmmi yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu taxoon na mag ñi nga xam ne yaroon na leen te nekkoon ak moom te miin leen, mën nañ cee cité ñu baree bare bare, waaye ñu tudd Cheikh Issa Diène mi nga xam ne ci ëttam ngeen ñëw rek, du sëñ Koso noonu la.
Macha Allah.
Waaw, ndax bu jaral ñu joxaat la nga leeral tuuti.
Waa kay, tubaarkàlla, jërëjëf Serigne Souhaïbou Diène. Defe naa laytaay bi moom am na solo lool, te mooy daal dina ñuy wax nag jëmm ju tedd ji Xaadim Rasuul mi nga xam ni naka jekk moom addunaam yëpp da koo gàmmo. Macha Allah, muy am solo lool, waaye fàtte nañu abyaat yi nga xam ni ku ko dégg rek da nga ci xame ni sëriñ bi ku teel a gàmmo la, muy ahyaytu mawlidu nabi min asasi. Noone mu ko waxe woon, nga xam ni ci atum asas la tàmbalee dundal li nga xamante ni mooy gàmmo. Ñi ko miin ci kippaaram ñëpp it xam nañ ni gàmmo daawul tëju, waaye gàmmo daan na yaatu, waaye daan na génn ci nit ñi, waaye daan na berndeel nit ñi ci loxol boppam. Loolu di lu am solo. Loolu nag li ko waral mooy fonk gi mu fonk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko Serigne Souhaïbou Diène indee. Mag ñi daan ko ànd ak moom, waaye ni mu ko waxee rek, tey jii nag ñu nekk ci atub Cheikh Issa Diène, yàlla na suñu borom fayal ko, yokk ay leeram, taas na ci barkeem te yàggal fi xalifaam bi ak mboolem njaboot gi. Ñu fas yéene kon nag dugg ci Cheikh Issa Diène ni nga xam ni noonu la daan dundale gàmmo, waaye ak noonu la doon gàmmo ak fan la doon gàmmoot, danañ ko mën a xamaale ci biir incha allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Koso, kon ñu dikk ci wax dara njël benn waxtaan wi ñu ngi ko ubbee ci Sëriñ Touba, ci ay jaar-jaaram ci gàmm, ci lañ ca xam ci yëkkati ak fonkeel. Bi ci topp di ñaareelu ponk bi, Cheikh Issa Diène nu mu ko doon defee. Cheikh Issa Diène ci biir gàmmu ak Sëriñ Touba ci la njëkk a gàmmoo ci njaareem, xam ni lii bëgg-bëggu sëriñ bi la ak ci kaw santaan ak sëriñ bi. Bokk na ci, kenn du wax ni diwa gën a jàmbaare, waaye da ngay mën ngaa wax ni bokk na ci ñi gënoon a jàmbaare ci wàllu teral doomu aadama yi ci guddi gàmmu. Ndax dégg nañ ci suñ kilifa yi nga xam ne fekk woon nañ ko, ñu wax ni bu ko sëriñ bi masaa def, Cheikh Issa dana ko waajal 12 weer. Lenn li ay làmp yu ñuy tàll Lenn li ay basang yu ñuy lal la, lenn li ay ñam yu ñuy waajal la. Gis ngeen cin yi nga xëy fàgg woon na ko ngir guddi gàmm. Ñaari bërigo lay def aku nag. Bu ngeen xoolee ci internet bi di ngeen gis ñuy misaal cin yi, te cin yi yu bari la woon. Am na ci yoo xam ne bi ñuy jàng njéeréem gisoon nañ ko foofu ci xur yu tëgg yi di ko dagg di yenu yóbbu. Yenn yi mi ngi ndànd ba nëgëni. Ci biir taxawaay boobu lépp Serigne Touba tax. Ku ñuy wax sëñ Malick Ndiaye, dégg nañ ci sëriñ bi mu wax ni sëriñ Malick Ndiaye Serigne Touba daana ko woo guddi gàmmu, sant ko ni ko na yéene ci mbooloo mi, muy jaar ci dëkk bi di jaar ci mbedd yi di yëkkati kàddoom ca kaw di wax ni ki ñu yaakaar tey ak ëllëg nee na, ki ñuy rëmmu tey ak ëllëg nee na ku bëgg cere ak ndawal na dem kër Cheikh Issa Diène. Nit ñi di wàbb di fa jëm ci côté bi mu féete woon, ba nga xam ni boo xoolee mbooloo mi day bare lool. Mu def ci teraanga yoo xam ni yu yéeme lay doon, lépp nag ci ndigal, ci kaw ndigalal sëriñ bi. Ba nga xam ni bu gàmmu gi jeexee, bu koy waajalaat da koy waajalaat jëme déwén, ci ay nag, ci ay xar, ci ay gëléem, ci ay ganaar, ci lépp loo xam ne doomu aadama dana ko soxla, ci ay naan, ci yëpp. Lépp nag doon ndigalal sëriñ Touba, mu di ko jëfe na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Ànd koog moom, ànd koog moom di ko def ba nga xamee ni sëriñ bi nag noppi nañ koo gis ci sunuy bët, mu sos gàmmu ndànd. Te loolaat ay firnde yu bari dana ci am, ndax foofa bokk na ci fi ko sëriñ Touba joxañoon. Tey jii fi ne menn man mi maa fi des, dama demagul, waaye askan wi yaakaar naa ñépp dem nañ ndànd. Menn man rek maa yéex a gont ngir bëgg-bëggu sëriñ bi. Ndànd googee ndigalal sëriñ bi la fa demee woon. Ba ñu liggéeyee jumaa yi njéeréem ba noppi, jumaa ji dafa des xaalis bi, kii bi bagage yi dafa des lu bari. Mu ñëw nuyu sëriñ bi, xamal ko ne ko damaa bëggoon su ma ci amee ndigal de ma wutal la benn nafaxa, benn kan mu ne ci suuf moo xam ne dina mën a génne ci néegam ba egsi jumaa ji te nit du ko gis. Ndax cofeel gi nit ñi amoon di def SD xam ci moom, raj raj loolu di njëkkante ci moom, loolu la gisoon. Sëriñ bi xamal ko ni ko loolu du fi xaj wala loolu du ko mat. Ba ca am ab diir mu woo ko mu ñëw, mu ne ko loolee desoon nga ma wax ne dafa des, digal naa la nga dem ca sab gox ba nga xam ne fa nga bàyyi ko ca pays ba, te moo ndànd boobu mooy pays foofu, nga def fa sa kër liggéey ko muy am tax nga nekk fa. Ba nga xam ni ba mu defee loola, sëriñ bi xamal ko ni ko loolee ngay liggéey nag bis bu àggee danaa la fa gane si. Loolu dégg ngeen sëriñ Moustapha Saliou di ko nettali ci làmmiñam, su àggee danaa la fa gane si. Mu profitoo liggéey ba laata liggéey bi àggit, sëriñ bi ñu noppi ko gis ci saahir. Ba loolu xawoon naa dem ba li tubaab bi wax perturbation defoon na ko ci moom ngir di xalaat loolu, ci nga xam ne mësu ko wax loo xam ni amul, te liit xam na ne lu mu ko wax dana am, waaye mbir mi nii mu amee nii xaw na ko jaaxal. Sëriñ Moustapha Saliou nee na dégg na ko ci sëriñ Soy bu mu ne sëriñ Touba ñëw na ba fekk ko foofa, yàqasatan laa mën a am, toog waxtaan fa ak moom, ñu wax fa lu bare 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 bare. Noddukatu fajar ba moo dagg waxtaan wa. Ba fajar jotee rek ba kooku ne allah kubar rek la ne mes. Lu bare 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 wax na ko fa ci mbirum dundinu jamono ji. Kon mu daal di toxal màggalam ndànd googee ko sëñ bi yabaloon mu nekk fa, bokk ci ay péyam di fa woote gàmmu ak taalibe mi mag. Bokk na ca sëriñ Ngañ Tani ni doonoon seexam bu mag ci Kajoor boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Bokk na ca sëriñ Mor Touré doonoon seexam bu mag, doon ay naar ci tundu Kajoor. Bokk na ca sëriñ Ibrahima Mbeng, bokk na ci sëriñ Ahmad Daam Surang ak yeneen seex yi mu am ci rob naan yëpp ak seex yi mu am fa la ñuy gàmmoo, ànd koog moom di def nam ko doon defee ba fi sëriñ bi nekk, def ay teraanga tund Kajoor wépp babbi ko di fa ñëw, muy ànd ak ñoom gàmmu gi ba asamaan set, mu ñaanal leen ñu dellu, ñu waajal ko jëme déwén. Cheikh Issa Diène noonu la doon gàmmu ci kaw ndigalal sëriñ Touba, ndax wax naa leen ndigal lim ko njëkkoon a jox ci mu ànd ak moom ci gàmmu gi di ci def njàmbaaram ak pëstéefam ak effortam yépp. Bi nga xamee ne gisatuñ sëñ bi ci saahir, mu toxal gàmmu gi ndànd, ndax sëriñ bi teeloon na ko joxañ ndànd, Ba desitu jumaa yu njéeréem joojee lañ liggéeyee taaxum ndànd. Boo xoolee rek di nga gis décoration yi ci kaw ak nuróo gi. Mu daal di xam ne nag lii la ko sëriñ doon joxañ, mu wootee gàmmu gi foofa, seexam yëpp di ko fuuyu si, mu ànd ko ak ñoom di wéy di ko def defeen wu rafet ci ni ko sëriñ bi doon defee. Góor ak jigéen duñ bokk ab jataay, jigéen ñi dañuy féete nële ber seen barabu bopp, góor ñi féete nële ber seen barabu bopp, ñuy tax miis di tudd Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di waxtaan, di def ay ahadis, di wax ci baaxu yonent bi ak jikkoom ak ci makaarimal axlaaq yi mu làmboo, ak roy guñ ko war a roy ci diine, roy ko ci sunna yëpp, di ko waxtaane ba asamaan set, mu ñaanal nit ñi yewee leen. Noonu daal la sëriñ Issa Diène doon gàmmoo. Bi mu demee ba nga xam ne wàcc na liggéey 1948, Sëriñ Baara Diène taawam ba jël ko di ko defee noonu, ànd ko ak ay rakkam. Bokk na ca Sëriñ Bassirou Diène toppoon ci moom, bokk na ca sëriñ Mbacké Diène toppoon ci moom, bokk na ca Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xam ne moo fi jógee daaw rek. Ñoom ñëpp ñu ànd kook moom ba tey mbir mi dikk ci doomam ji di Cheikh Abdoul Alim Diène, di xalifaam tey, ànd kook Cheikh Abdou Salaam rakkam ak sët yeeg sëtaat yeeg ñëpp. Sëriñ Sidi Diène bokk ci makki sët yi, sëriñ Sidi Xay moom sëriñ Bassirou ak mboolem seexam yi mu amoon, ñu daan ànd ak moom gàmmu gi, seeni baay daan ànd ak moom gàmmu gi ci kanamu Sëriñ Touba. Mu woo leen daan ñu koy ànd ak moom, ñoom ñëpp tey ndaan la ñuy gàmmu. Bañ demee tuuti nag, njenn lagan gi nga xam ne bokk na ci ay payam daal di tàmbali di wéet nag, ndax ñëpp di dem ndànd. Sëriñ Baara suturaale dëkk ba, xaaj ji benn doomam bu ñuy wax sëriñ Yuusu Jenn jox ko mu féete ndànd. Ñoom sëriñ Daam, Cheikh Abdou Salaam mi, ñoom ñëpp ak doomam yëpp ñu ko di ànd ak moom dem ndànd. Sëriñ Yuusu Jenn rek ci doomi Cheikh Issa yi moo desoon yenn lagan di ko fa màggal. Tey jii doomam sëriñ Cheikh moo fa des di ko màggal. Kon daal noonu rek lañ ko doon doxale démb.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Souhaïbou Diène, leer na lool te am na solo, te yaakaar naa bokk yi teewlu yëpp daal dinañuy xam kon Cheikh Issa Diène noonu nga xam ne noonu la doon ànde ak sëriñ bi njaareem di dundal gàmmo gi, noonu la ko sëriñ bi joxe woon ndigal muy dundal gàmmo gi ba ni mu ko toxale fële nga xamante ne mooy ndànd di dëkkam boobu, macha allah. Waaye mboolem njabootam gi yëpp it ku fi mas a ñëw it ci ay tànkam rek nga jaar di ko dundal, ànd ko mboolem njabootu Cheikh Issa Diène gi. Ñu ngi ziar baax sëriñ Abdoul Alim Diène mi nga xam ne mooy xalifaam, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Kon xam naa fi ñuy dellusiwaat rek mooy ci laytaay bi amoon nañ indi woon na diggante sëriñ bi ak gàmmo, ak ni nga xam noonu la fonke woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak ni nga xam ni amoon nañ tawfiixi bisub gàmmo mu daan yombal boppam, waaye ak weeru gàmmo. Waaye wax nañoo Cheikh Issa Diène ni mu daan dundale gàmmo gi ba ni nga xam ne ñëw na ci dëkk bu tedd boobu di ndànd. Kon xam naa fi ñu dugg rek mooy comme naka jekk moom sëñ bi day wax ni fa man yuazzim mawlida nabiyina babil huda fala yuxasabul qada faxtariman wa azimi. Kon naka lañ war a ma gàmmoo gàmmo gi ak it yan résultat lañ mën a amee ci ndigal li nga xam ne ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, lu mu joxe ca sangam ba muy rasulullahi sallallahu taala wa sallam.
Ah, bisimilah rahmaani rahim. Sëriñ Koso, loolu nga wax léegi dëgg la. Sëriñ Tuubaa ci boppam dimbali nañu, defal nañ tawfeex, wannu ni màggale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak teraange yi ci nit war a def. Wa kullu man anfaqa fi mawlidihil musharrafi maalan bi xayri sharafi wala bi xadri dirhami. Kon mel na ne nit du am ngant ci gàmmo guddik yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax wala bi xadri dirham mi moo tax doonte dërëm rek la la Yàlla jox sax nga yóbbu ko ca gàmmu ga. Loo ci def ci xeetu teraanga, loo ci def ci xeeti sàkku tiyaaba, da nga ko ca mën a am. Ndax wax na ne ku màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam defu la isaab, te isaab nag mbir mu metti la. Wax ni ku màggal guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam def ko na nga war a defee, yaa ngi xare woon Badar fakka sahidan sahida badran bi xëyri waxam. Xam nga loolu rëy rëy la, ndax Badar ku ne gis na importance bi mu am ci lislaam. Gis nga bi mu taxawee ba jàll ni lislaam amee yëkkatiku ak jàmbaar yi ci tëdd ak ni mu doxee yëpp, nga yem ak ñoom tiyaaba ci màggal guddi yonent bi. Kon loolu mooy daa mel ni lu mënul woon ñàkk ci jullit yi la, ndax tawfeexam ju rëy ji sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag mu nekk loo xam ni Ni ma waxoon léegi, Serigne Touba dañoo wax ne ni mu ko daan gàmmoo moom, góor ak jigéen duñ mas a bokk ab jataay. Ñee dañuy nekk fële, ñee nekk fële, ngir ak sellal, ngir ak jubal, ngir ak tawfeex, ba kenn ku nekk la nga fa amee ci bàkkaar, suñ borom tabaraka wa taala ba fay jógee dana la ko jéggal, ndax màggal gi nga màggal guddi yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Te muy guddi goo xam ni laylatu mawlidina bi, laylatu mahwiriya bi, laylatu ma wi taxa bi wa tuhuri si taasumi. Képp koo xam ne dangaa am bàkkaar bu la jaaxal, guddi gii ñuy séntu bu la ci Yàlla yóbbee te nga am cet keewul ci jëf ak niya bu sell, sun borom tabaraka wa taala mën na laa jéggal bàkkaar booba. Koo xam ne si dangaa ñàkk te teewlu guddi gi te attan caa def sa alal ngir jëm Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sun borom mën na laa defal am koom, defal la xéewal, leeral sab xol ci ni ko sëñ bi waxee ci jës bu boo ko toppee lu gudd la te waxin yu xóot la ca waxee. Kon nag képp koo xam ne ab jullit nga, Sëriñ Tuubaa soññ na la ci màggal, murit nag rawatina moom sonn na la ci gàmm, bis guddi gàmm. Sëriñ Saliou Mbacke mi fi nekkoon te mujj fi ci doomi sëñ bi ci saayir, gis ngeen ni mu daan soññee gàmmo. Su màggal jàllee rek mu daal di taxaw ci soññee gàmmo ngir nit ñi bàyyi ci xel bu baax, def ci positif bu xóota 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 xóot xóot radiyallahu anhu, fonk ko lool. Ñii fi nekk naka noonu rek foofu lañ ko teg, kenn ku ci nekk rek wane nga ci ay soññee ak ci taxawaay. Kon nag defe naa ne loolu rek mooy wéy ba àdduna tukki, ndax Sëriñ Tuubaa mbiram yëpp amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Fu ci waay nekkit yaa ngay gën a góorgóorlu ngir gën a ñaax sa bopp, ngir gën a dàgge sa bopp ci farlu ci guddi gi tedd gi ñu jëm, te xam ci sunu yaakaare adduna ak àllaaxira di Xaadimu Rasuul, taxawaay yim ci amoon ak kilifa yu baax yi nga xam ne àndoon nañu ak moom, kenn ku ci nekk na nga ca taxawoon la na sa njàmbaar ca jamono boobu doon nga ko def te mosoo koo teg fi suuf, te ba na gën a du teg fi suuf. Taalibe li ko war mooy déglu ndigal rek, lu sëb sëriñ nekk ànd kook ay taalibeem yu mag, bu fi jógee ay xulafaawam di ko soññee, ñooñaat ñu toppoon ci ñoom di ko soññee. Kon nun woy topp yi nga xam ne ay donga rek lañu, ñu góorgóorlu bu baax te fonk ko te teewlu ko te def ci njàmbaar. Defe naa sëriñ Koso loolu rek moo doon taxawaay. Waaw, kon daal ñoo ngi tàggu bu baax di ñaan it site bi Cheikh Abdou Samad Mbacké suñu borom may ko wér, may ko fan wu gudd, may ko sutura, may ko ak nongu ci, ndax mbirum Sëriñ Tuubaa fonk na ko lool. Bis bu ne dama koy wax, ndax waxtu wu nekk mi ngi ciy def ay soññee, moo ngi mu àndal ñëpp. Kon nag dañuy ñaan mu dem ba yaatu lool ci goxi adduna yi, ci fépp rek ba mu gën a yaatu, ndax lu baax rek la ci jublu ak yaatal. Moo tax saa yuñ ci wooyee rek ci suñ digalee kilifa danañ ko ci wuyu ànd ceeg moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dañaan nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul aam li tariqatil muridiyya yàgg fi lool, ba nisër yim nisër ak yéene yim yéen suñ borom tabaraka wa taala man koo àggale bi mahdi fadli wa juudihi wa karamihi. Yàlla dimbali ko ba nga xam ne ay masroxaatam dana ko def na mu ko yéene ak na mu ko bëgge te lépp yomb. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Souhaïbou Diène, moom sëriñ Mbacke Marema Diène, moom lañ siqalan waxtaan wu am solo woowu nga xam ni xam ngeen ni def na laytaay bu am solo ci sëriñ bee gàmmo, waaye andi na Cheikh Issa Diène ak gàmmo, waaye andi na it ni ñu war a farloo ci góorgóorlu ak ni ñu war a màggale bis bi, te teg ko ci njàngalem sëriñ Touba, mooy taasimuhu bi sunnati. Ku ne dégg na la ci sëriñ bi wax taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisil muazzami. Kon ku bëgg a dolli ko ay xéewal rek mi ngi noonu, na ko màggal te teg ko ci sunna. Waaye ñu war cee sonnit bu baax ngir xam ngeen ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy ki nga xam ni moo gane jamono ci bis boobu, ñu war ko cee màggal. Sëriñ bi daan ko màggal naka jekk, waaye mag ñi nga xam ne moo leen yar toqi leen, ñoom ñëpp daan ànd ak moom ci bis boobu. Looloo waral seen télévision As-Samadiyya TV demal leen ci lenn ci ëtti mag ñu bare bari, ñu fàttali leen kilifa yu tedd yu baax yooyu niñ daan dundal li nga xamante ne mooy guddi gàmmo. Tey ñu ñëwalan leen fii ci Njenne, ci waa kër Cheikh Issa Diène, ànd nag sëriñ Souhaïbou Diène moom sëriñ Cheikh Mbacke Marema Diène, mu doon andil kàddu yu am solo yooyu. Ñi ngi sant baax bokki téléspectateurs yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfiq, waaye di sant baax sëñ Mor moo nekkan ci caméra bi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq.
Kon mbokk yi, ñi ngi sant baax. Waaxiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Koso, jërëjëf sëñ Tuubaa.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.